أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل سر الفم في الشفتين واللسان، وجعل سر اليدين في الأصابع والبنان، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد صاحب البرهان، وعلى آله وأصحابه الذين أنصروه في السر والإعلان. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم افتح على فتوح العارفين بحكمتك، وانصر على رحمتك، وذكرني بما نسيت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور بالكتاب بصري، واشرح به صدري، واستعمل به بدني، وأطلق به لساني، وقوي به عزمي بحولك وقوتك، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك يا أرحم الراحمين. سدد لساني، نور جناني، صفي أماني، وزد برائي. إخوة المشاهدون والمشاهدات والمتابعين والمتابعات، نحييكم بتحية الإسلام، وتحية الإسلام هي السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq te di leen baal àq, di ñaan Yàlla mu boole ñu baal, ñaan ko mu defal ñu ndimbal ak tawfiq, waaye sant ko ci kàttanal gi nga xam ne kàttanal ñu ko, kàttanal nañu ko bañ mën a teewaat ci barab bi. Ñaan Yàlla mu yàggal fii Sëriñ Muntaxa te wéral ko te dimbali ko ba li ëpp ci lim bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuuba mu liggéey ko ci gën gaa selli anam. Waaye ñu ñaan Yàlla mu yàggal fi suñu waajur yi, naka noonu suñu sëriñ bi. Ñaan itam waa site bii di waa Mourides Info, Yàlla yëkkati seen mbir ba mu àgg fu gën a kawe seen jort, ba jural leen ay mbir yu bëree bëree bëri yoo xam ne seeni xel mësu ko xalaat ci wàllu avancement ak yokkute. Waaye ñuy ziyaara suñ mbokk yi nga xam ne dañuy suivre émission bi le ci biir réew mi ak ci bitim réew yépp, di wax ne ñoom ñëpp ñu ngi leen di bàyyi xel, yëg nañ seenu topp, waaye ñi ngi ñaan Yàlla lépp luñ ciy déggee mu doon njariñ te jariñ ci ñëpp rek. Ñu ñaan Yàlla kàddu yi nga xam ne danañ ko génnee nag mu doon kàddu yoo xam ne day génnee ci gémmiñ goo xam ne day jubloo jariñ ñamuy waxal, dugg ci ay nopp yoo xam ne dañuy déglu te fas yéene dégg lu leen di jariñ, royaat ba ci ay xol yoo xam ne dañuy taataan te fas yéene taataan gën gaa selli ndox, wàcc ba ci ay cër yoo xam ne dañuy topp te teg ko ci tere di bàyyi, dañuy topp te teg ko ci ndigal di bàyyi te di ko teg ci tere. Ñaan ko mu musal ñu ci ayib bi làmmiñ ak dotom ak fakkastalu, musal ñu ci ràccile. Ñaan ko mu musal ñu ci njuumte. Ñu ñaan ko mu boyal suñu xel, boyal suñu xol, boyal suñu làmmiñ, leeral suñu xel, leeral suñu xol, leeral it suñu làmmiñ. Ñu ñaan ko lépp lu ñu génne mu doon njariñ te jariñ ca fa mu jëm. Ci jamono ji ñu mujjee woon a wax ak yéen, ñi ngi doon wax ci xeetu tawat yi nga xam ne waxoon nañ ne coalition rab yi danañ koy faral di teg doomu aadama, waaye buñ ko tegee doomu aadama lu koy faj ci lañ nekkoon ak yéen. Ba jotoon cee àgg ci troisième coalition bi, bu ñu tegee jàngoro lu koy faj. Ñu doon leeral ci biir loolu nag ba àggoon ci mbiru ñaankat boo xam ne dafa def benn téere wala dara suul ko ci barab, naka la mën a amee effet ci nit koo xam ne dafa nekk ci beneen réew sax bu bokkut ak réew boobu mu nekkoon. Ça va nous permettre ñu mën a jàll ci ñaari point rek yoo xam ne moom la ñuy tënkee suñu waxtaanu tey, muy liggéey Lan mooy liggéey. Donc kon day mel ne loolu dañuy ubbil benn porte boo xam ne dinañ mën a def benn transition jógee fii ci lu ñu doon wax, jaaraale ci mbiru liggéey, yan effet la mën a def ci doomu aadama, su koy def naka la koy defee, naka la nit ki di def ba mën a muccandi ci yenn yi ba baa muy am yenn kaaraange yoo xam ne ku xam dara defal na ko ko. Waaye it bokk na ci xeet wi nga xam ne danañ ko waxaale naka la nit mën a def ba mucc ca muy cat ak yenn effet lay def ci doomu aadama. Bu ko defee nit ki en personne dina mën a différencier lan la liggéey di def, lan la cat di def, mu mën a xàmmee lu bokkut ci ñaar yooyu, rab lay doon wala leneen lay doon. Waaye dina mën a xàmmee lan la liggéey di def ci doomu aadama, naka lay def ba loolu dañ, lan la cat di def ci doomu aadama, naka lay def ba loolu di dañ. Liggéey mooy lan? Mooy loo xam ne dañuy wax ne nit da koy def mu jëm ci moroomu nitam. Mën naa nekk mu baax, mën naa nekk lu bon. Bu dee lu baax la, da koy ñaanal mu ubbeeku, da koy ñaanal soxna su muy bëgg mu am, mu àndu seen diggante, da koy ñaanal mu jubóog ay waajuram wala ñi mu dëkkal, da koy ñaanal mu am place bu mu liggéeyee ak yu mel noonu le. Su doonee lu bon la, daf koy dëddale digganteem ak nit, dafa bëgg mu yàqule, dafa amoon alal mu bëgg alal ji yàqu, daf ko bëgg a teg ay feebar, dafa ko bëgg a naawtal, daf ko bëgg a dofloo, et cetera, yu bëree bëri la. Yooyu yëpp nag waxoon nañ ne dafa am ay suruut, ay sart yoo xam ne mooy tax liggéey boobu mën a am, mën a antu. Te lu mu mën a doon ci yooyu, base bi mooy falak, ilmul falak wala boog ilmul nujum, bidiw. Ginnaaw bu nit ki xamee dara ci falak loo xam ne doy na ko, ndax mën na ko sax bañ a maîtriser à 100%, mais ku la ko gën a maîtriser nag gën la mën a dox. Ginnaaw bu maîtriser falak bu noppi, dafay soxla woo maîtriser at tabia, muy al anasirul arbaa, ñeenti tabia yi nga xam ne mooy yi gën a fes. Soxlawul bidiw pour xam loolu, soxlawul rawxaan pour def loolu le. Waaye yan nan la ko nit ki di defee ba tax mu mën a am effet ci doomu aadama bi laa bëgg a wax. Nit kaa ngi États-Unis, yow yaa ngi Sénégal, nga defal sa téere suur ko ci sa biir kër, muy am effet ci ka nekk États-Unis. Lu tax? Dañu waxoon ne nit ki balaa muy def dafa am ñoo xam ne faw mu am ak ñoom benn contact. Moom la ñuy wax rijaalul xaybi. Rijaalul xaybi ni ko waa ji waxe woon ne rijaalul xaybi fafham yaa axiina bi haada nadmi taarifuhum yaqiina. Dafa am na fu ñuy way seeni way di wax seeni mbir ñoom ñëpp, nga xam ne boo bëggee jëf dara naka ngay def ba am ak ñoom contact ba noppi. Comme si rek benn portable boo xam ne dafa war a transférer dara ci beneen portable, il faut mu connecté ak portable boobu ba pare. Loolu mooy quel que soit nag, quel que soit kii bu mu utiliser, moyen bu mu utiliser, soit mu jaaree ko comme ni ñu ko doon waxee par wifi direct, CM transfert, Xender, Bluetooth, fu mu mën a jaare, mais il faut mu am lu ko connecté ak beneen portable bi, mu door a mën a transférer benn donnée mën koo yóbbu ci beneen portable bi. Su ko defee ñooñu nag ni noonu la ko waaj tënkee, am na ay way yu bari yu ñu ciy tënk, moom lu ñuy jàng ci ay téere rek la. Ñu waxee ne boo bëggee liggéey taw bëgg am ak ñoom contact, des na nga njëkk, li njëkk mooy nga xam fan la ñu jublu. Ginnaaw boo ko xamee ba noppi nag nga door a jàpp, julli sa ñaari raka, jóg jàng faatixa ñetti yoon, xool barab bi ñuy jublu, nga dox ñetti jéego ci barab boobu door a woote. Fa naadaw yaa rijaalal xaybi ataw fa yatuuka rijaalal muslixiina. Ñu ngi koy waxee ne wa in tatlub minhum qadaa xaaja faj'alhum li wajhika naadirina. Su fekkee ne liggéey bu baax moo la tax a jóg, nga fas yéene sàkku ci ñoom fajug aajo, su boobaa fu ñu jublu ngay jublu. Waaye ndax xusumatin wa xitaali xarbin. Su fekkee ne nag lu mel ne xeex la ak dëddaleeg yu mel noonu le, faj'alhum li zahrika saanidiina, da nga leen di wan ginnaaw, fu ñu jublu nga wan leen ginnaaw. Loolu mag ñi daan nañ ci def natt, nga xam ne même boo xamul bidiw, dañ doon jël ginaar guy boof, ginaar bu nekkee ci kër, bu demee ba war a nen, ñu fexe ba ginaar gi buy nen mu nen ci biir néeg bi ñu dëkkee ñoom.
Asal ko ci ko ñu nekk bi ginaar gi neen foofu. Su ko defee ginaar googu ñoom dafa leen di topp waxtu wu nekk fu ñu jublu, da ngay gis ginaar gi day toogam yàgg mu jug xëccaat ne ni daal di tourné jublu beneen côté. Fu ñu jublu rek foofu la ginaar gi di jublu. Ñoom ñu doon ci nattee yu mel noonu le. Ñoom ñooñu nag, ginnaaw bu nit ki defee dara, masalan kii bind xaatimam, bu ko bindee ba noppi dugal ca lam cay dugal, lem xaatim gi dem ba ca barab garab mu takk ko fa muy sandamtalu, wala mu ñëw ci taatu robinet suul ko fa day juboole, wala mu dem aj ko ci kaw fuy kii, wala mu suul ko ci doom buy tàng, lu mën a def ngir jéem a dàkk tabia nit ki. Su boobaa ñoom seen rôle mooy jël liggéey boobule jébbal ko rawxaan bi nga xam ne moom la ñu wakiil, moom la ñu féetale loolu le. Su ko defee rawxaan boobu mooy jël liggéey bi dem ak moom ba ci jëmm ji mu ko war a jëmbat, mu jëmbat ko ci biir jëmm ji. Jëmm ji tàmbali nag di yëg effet yooyu le. Kon yoon wii lay jaar pour tàmbalee mën a def effet. Yoon woowu nag xàmmeewu ci ki ko jege wala ki ko sori, loolu xàmmeewu ko ci, ñëpp la ci yemale. Ki nekk ci sa wet, ki nekk ci sa biir kër, ki nekk ca àll ba, ñëpp la ci yemale. Su fekkee ne kiy jëf jëfi xam-xam lay jëfe, làmbatuwul, Yàlla mën na koo suturaal ci ñoom ñëpp la effet bi di am. Moo tax dinaa yeete tuuti foofu di wax ne nañuy watandiku. Gis nga nit ku xam ku nekk du naw gàllaaj. Dañuy watandiku naw gàllaaj. Gis nga c'est possible, possibilité laay wax boo xam ne am na. Nit dana pose gàllaaj ni téye ko dootul dox, nga def ci moom li nga bëgg a def. Lu yombul nag la, yombul. Loolu moom dinaa ko wax rek, yombul. Mais gàllaaj goo mën a yor, doomu aadama mën na ko pose téye gàllaaj gi mu taxaw, mu def ci moom li mu bëgg a def ba noppi delluwaat, door a bàyyiwaat mu dox. Waaye nag bariwul ñu ko man. Loolu moom lu may wax la, bariwul ñu ko man. Waaye nañuy watandiku naw gàllaaj ba mu jural boroom ak woru, tax boroom dootul watandiku di def li mu bëgg a def. Dana ko jural ko safaane woon, fu mu dóoree boppam mu dugg, wala fu mu jamee boppam mu dagg. Te sax doo ko takk, doo ko def dara, da nga koy tari rek ëf ko fa mu taxaw. Nañuy watandiku bu baax a baax yooyu ba muy wor nit. Su ko defee nag effet yooyu bu tàmbalee di am, bokk na ci lan la nit ki di yëg ngir xam ne lii liggéey la. Loolu mooy doon suñu point bi ñuy njëkk a waxtaane, mooy liggéey yan effet lay def ci nit. Bokk na ci bi nga xam ne bu jàppee doomu aadama ñëpp a ci yemandoo, ñëpp ñoo ci yemandoo, effet boobu ñëpp la koy defandoo, mooy tayal. Lépp lu la war a jariñ da nga koy négliger, da ngay waaj rek, da ngay bëgg te doo def mukk ci àdduna. Toujours da nga waaj bëgg a def, mais da ngay yëg ci sa bopp ak diisaay boo xam ne doo xam luy sabab bi. Da nga koy waaj ba ne ah naa ko bàyyi ba beneen yoon. Nga xam ne mën naa àgg ci doomu aadama boo xam ne dafa war a defi benn concours wala benn examen, mën na ko jàpp ba far mu benn mu jaaree fa absenté, wala sax mu nelaw ba heure raw ko. Bokk na ci yi nga xam ne dina ko def ci côté wërsëg moom liggéey, mooy nit koo xam ne mbiram day tegu ci yoon di dox dox ba mu yàgg ñu gis ne dafay yàqu ci lu dul benn sabab. Mooy par exemple mën nañu wax lu gën a leer, mooy commerçant boo xam ne clienté na, ñëpp xam nañ ko ci neex deret, ñëpp xam nañ ko ci mën a liggéey, ñëpp xam nañ ko ci fonk boppam ak gëm boppam, gëm liggéeyam. Ñu jékki-jékki mbooleem client bu mu doon gis dootu ci gisati kenn, mbooleem client bu mu doon gis dootu ci gisati kenn, te deful kenn dara, ñëpp a ngi seq ak moom jàmm ba tey, ku ko romb di nga ko nuyu, di nga ko kii, boobu mu yëg ne yëfam mi ngi commencé di yàqu, mi ngi dellu gannaaw, waaye gis na ne amul benn sabab, xam na ne client yi dem na, mais luy sababu client yi dem xamu ko. Yooyu am na liggéey yu koy def yoo xam ne duñ ko def ci ay garab di ko fa wekk wala nangam, day doon liggéey yoo xam ne dañ koy suul ci place wala di ko wis ci ay buntu place. Loolu ay nit ñoo xam ne yéena yu bon la ñuy doxee ñooy def yu mel noonu la. Bokk na ci li nga xam ne bu dee ci xeetu transporteur, bokk na ci lim ko mën a yégee mooy oto boo xam ne yaakaar ju rëy la ci borom di am. Masalan exemple rek lay joxe, yaakaar ju rëy la ci borom di am, waxuma rek loolu rek lay doon, mais mën na doon yeneen ak yeneen. Oto bi baax na, leer na ko ne war naa mën a liggéey, mais à chaque fois oto bi day panne, à chaque fois oto bi day panne. Saa yu dépanné, bu ne su ma dépanné lii lépp baax, bu ko dépanné ba pare leneen taxawaat. Nga xam ne fa muy mujj ñu naan ko moteur bi day manqué ak day tuur huile ak day def nangam, ba oto bi ci gaare ko lay mujj. Moom ci boppam nag li muy xamee ne du ci oto bi, ci moom la, mooy saa yu amaatee beneen oto encore gisaat yu mel noonu. Ñoom li may wax nii am na ci chauffeur yi ñu koy xam, ñoo xam ne oto bu ñu laal mu paan. Nekkul ne dañu setul, mais dafay am luy nekk ci ñoom lu war a dañ. Bu dee suñ mbokk jigéen ñi nga xam ne ñoom la gën a mën a sonal moom ci àdduna, liggéey dina leen dëj.
Dëj nit ci barab ba nga xam ne góor gu ñëw bëgg si ko, ku nekk nag mën na ko bëgg, ku ko gis bëgg ko, waaye ku ko bëgg ba ñu wax ba desut lu may def farata ci la lay mujjee gis. Am na lu mel noonu rab di ko def, am na lu mel noonu rab di ko def, waaye liggéey dafay def lu mel noonu, mooy liggéey boo xam ne dañu dëj boroom. Parfois sax nit ki mooy dem ba dootul wax dara ci sëy, bu ko jàppee dëgg moom moo dul wax dara ci góor, dootul soxla mukk sëy ak kenn, dadul day toog rek jàpp njàmburam. Waaye bokk na ci li ngay xàmmee ne liggéey def na ko ko du rab, mooy da ciy boole ak naqari deret goo xam ne ñi mu dëkkal ak ñëpp la ci yemale, ñëpp lay wan naqari deret googu, kenn du ko ñeme far. Léegi nag bu doonoon rab kese la, bu demee ba àgg ci degré boobu fa muy mujj mooy da dul gisati génn góor. Waaye bu dee liggéey la, nit ñi danañuy présenté wu, mais dañuy ñëw di dem baa muy dajeek aji xam dëgg joo xam ne mën na ko faj, loolu dañ. Su ko defee bokk na ci xeetu defin woo xam ne nit dana koy yëg ci yaramam, liggéey di ko def encore, bopp boo xam ne day metti, boroom day ànd ak riir mu méttee métti mu muy dégg, loo xam ne du ko dégg ci nopp yi nag, du nuroog riiru tension, mais riir lay doon boo xam ne nii ci côté nopp yi ci kaw lay mét lay nekk, genre miir la koy def, nga xam ne dootul bëgg lu dul tëdd nelaw rek, tëdd nelaw. Fu mu jugee ba war a jëm ci lu ko war a amal njariñ rek day tàmbalee yëg effet boobu. Ak tamit dinañ ko def nit ci liggéeyukaayam ba nga xam ne saa yu duggee ci barab bi muy liggéeyee rek feebar ñëwal ko, wala saa yu jugee jëm fa rek. Bu dee commerçant dinañ ko def ci façon boo xam ne mën nañ nekk di liggéey di jaay, mais lu mu jaay da koy fajowaat, saa yu jaayee dara ci ay ordonnance lay duggaat, ba day mujj di leb alal di def ci boppam. Donc xeetu yàq ci côté wërsëg, liggéey da koy defee noonu. Bu dee ci côté njaboot, lan la liggéey di def foofu la? Bokk na ci li ci njëkk, njaboot goo xam ne ñëpp nangu nañ ne ñëpp ñu baax lañ, waaye kenn ci ñoom mënut a jubóog sa morom. Rab dina ko def de, waaye liggéey da cee ëpp doole ci li koy def. Parce que bu dee rab la, dañuy juboo di réeroo, di juboo di réeroo. Bu dee liggéey la nag, dañuy mën a dogoo bàyyante ba faaw, kenn du jéem a sax lijjanti nu mu juboowee ak moroomam. Su ko defee dëkk, liy jaaxal nit ñi mooy da ngay gis ne ñoom ñëpp nit ñu bëgg lu baax lañ, ñoom ñëpp ñu jub lañ, ñoom ñëpp kenn amu ci problème, waaye lan moo tax mënuñoo defante ci seen biir? Loolu moo lay jaaxal. Liggéey dina jàpp ci kër, dinañ ko def ci kër mu jàpp ba nga xam ne nit ku jógee ci kër ga wuti dara du am mukk ci àdduna. Loolu liggéey da koy def. Dina jàpp doomu aadama nag ba nga xam ne, parce que am na ñoo xam ne seen tabian ak xeetu àndandoo yi ñor am na doole ci façon boo xam ne pour nga téye seen wërsëg doonut lu yomb. Waaye liggéey mën na def ci façon boo xam ne wërsëg bi du koy jariñoo mukk, danay ñëw mais du ko jariñoo mukk ci àdduna. Bu dee ci xeetu biir néegu sëy, bokk na ci li nga koy xàmmee lu rab def ak dëddale lu mu def. Bu dee rab la, nit kii door a sëy si, ci jigéen ñi laa gën a jublu li may wax. Jigéen koo xam ne day door a sëy si, ñu commencé gis muy indi ay problème. Bu ñu bëggee xam ndax problème yi liggéey la, maanaam dëddale bu ñu def la, wala rab moo ko def, ni nga koy xamee mooy buy door a ñëw day normal. Bu dee rab la, mën na dem ay 6 mois yoo xam ne day normal, jaar ci yoon, rien à signaler, kenn du am loo wax. Mais day jékki-jékki changé, génn jikko yoo xam ne kenn mësu ko xam ci moom, même waa këram mësuñ ko xam ci moom, benn mbokkam bu ko mës a xam ci moom amul. Li bokk na ci li ngay xamee ne rab la encore, bu ko defee ba noppi nit ñi wax ci mu dëgër bopp, après day mujjee toogaat réccu ko tuub, bu subaa nag mu defaat tooxi doona bu gën a rëy woowu. Waaye lu mu ci def nag da koy toog di ko réccuwaat. Bu dee dëddale la nag, noo koy xamee? Wala bàyyil ma gën a yaatal tuuti ci bu dee rab ko def encore. Bu dee rab ko def, da ngay gis ne jigéen gi day bañ jëkkëram, wala jëkkër ji day bañ jabar ji, dootul sawar ci moom, dootu ko bëgg a gis. Waaye loolu day dem ba mu yàgg mu dañ. Bu dañee tuuti après day ñëwaat. Loolu ngay xàmmee ne rab moo ko def. Bu doon dëddale la nag, mooy nit ki bu ne càpp ci kër gi, ceetal nañ ba pare rek lépp yàqu na. Ni muy jàppee nii la, mooy góor gi waxuma la gis jigéen gi, waaye xelam rek bu ko dajee xolam tàng. Jigéen gi noonu lay mel ci góor gi, ñoom ñaar ku ci xalaat sa morom rek sa xol jug. Bu doon rab la nag, kenn ci ñoom ñaar rek mooy mel noonu, ki ci des day jéem a def ay effort pour jéem a juboo ak morom ji.
Mais bu dee dëddale la, kenn ku nekk ci ñoom ñaar benn xeetu mbañeel gi mooy ne ci sa morom. Ku ci dégg sa morom, boo ko déggee mu wax wala nga xalaat ko rek, sa xol tàng na bu yàgg, mën nga ko sax rey. Ñooñu kenn ci ñoom ñaar du jéem a def benn effort pour jéem a juboo ak sa morom. Donc kon ñaar yooyu mën nañ ko xàmmee ci diggante rab ak liggéey. Rab, nit ki day ñëw normal, mën na normal 1, 2, 3, 4 ba 6 mois, mu jékki-jékki rek génne façon jikko boo xam ne boo laajoon papaam ak yaayam yi ko yar, ñu ne mësuñ ko xam ci moom. Parce que ci jigéen ñi aussi am na ci ñoo xam ne xeetu rab yi leen topp du yëngu mukk te dugguñ ci néegu sëy. Da nga ci gis jigéen goo xam ne bañ ko mayee muy nekk ci néegu sëy lay commencé sax di daanu ay rab far. Loolu moom ñu bari gis nañ ko, dund nañ ko. Parce que day am xeetu rab yoo xam ne dañ leen di topp tant que nekkuñoo góor amul problème, mais bu ñu xasee dugg ak góor nañu commencé def seen ay yëf nag moom yàq rek moo leen tax a jug nag. Mais lu ñuy traité la, day wér pelek, day dañ. Soo defee nag bu dee liggéey la, loolu du am temps bu toll noonu, du ko am. Te mbañeel gi it ni muy nekkee ci jabar ji lay nekkee ci jëkkër ji, ñu bokkale ko ñoom ñaar ñëpp. Bu dee rab la nag, ci kenn ki lay nekk, du nekk ci keneen ki. Soo defee nag bu dee ci liggéey boo xam ne dañ ko def ci ñaar ñoo xam ne dañu war a sëy, muy lu mel ne xeetu jubóole ku ñu def, dangay gis ne danay jàpp góor, mais jigéen ñi la gën a yomb a jàpp, ñoo ëpp luñ koy def itam, ñoo ëpp luñ leen koy def. Danañ ko def góor ñi ñoom jigéen ñi naam, mais jigéen ñi ñoo góor ñi ñoo ëpp luñ koy def jigéen ñi. Mooy nopp ko mu topp la. Nga xam ne liggéey boobu du doon liggéey boo xam ne day jàpp continuellement, non non, day am ci heure yu muy jàpp ak heure yu mu dul jàpp. Bu jàppee nag ci heure yooyu, da ngay gis ne nit ki daf lay topp, day neex deret, li nga bëgg ci lay dox, naxtaan, wax ju neex ju ne dana ko wax, mais ci même instant bi lay jékki-jékki rek heure yi nga xam ne ci lay jàpp, bu heure bi jeex, même bu la fekkoon ngay wax ak moom ci xuloo ngeen di daal ngeen di dale ji, waxtaan wi ci xuloo lay mujje. Su ko defee day changer, mais day jékki-jékki wàccaat. Loolu nag rab da koy def encore, mais am na wuute ci ñoom ñaar nu ko rab di defee. Bu dee rab la, nit ki bu meree mën na toog sax lu mat une semaine du waxaat ak yow, alors que bu dee lu mel ne xeetu liggéey bii buy jàpp ak a bàyyi la, ci bis bi lay changer di changer di changer waat, mën na changer 3, 4 ba 5 fois ci même jour bi. Alors que bu dee rab la, mën na mer mer boo xam ne dana durer une semaine voire 10 jours mu door a changer. Su ko defee nag xeetu liggéey yooyu bu àggee foofu, am na loo xam ne xëy na dinañ ko leeral nii, ndax léeg-léeg nga gis ñoo xam ne gëm nañu ñaan d'une façon boo xam ne jàpp nañ ne nit xale bu tuuti buy nàmp sax day def dara, ñu jàpp ne nag liggéeyee ko jàpp wala nangam, alors que déedéet. Xale bu ndaw bi gis nga ni ko Yàlla di aare, xale bi amagul 2 ans ni ko Yàlla di aare, xëy na rab mën na ko jàpp wala jinne yu mel noonu la, waaye liggéey moom du amagul effet ci xale boobu, parce que amu fa place, amul place foofu pour mën a def yenn effet yi. Su ko defee nag liggéey bu ci nekk ci ñoom am na waxtu yoo xam ne boo ko bëggee toj ci nga koy toj. Ma préciser nag, amul benn mbir buñ lay wax ne la mooy tojandoo yépp, parce que lu nekk ak degré bu mu am, lu yomb xam la. Mooy effet bi liggéey di def ci doomu aadama, genre virus lay doon buy ñëw ci nit ki. Virus bu nekk nag dafa am antivirus boo xam ne moo am capacité man ko écraser, man ko bloquer, moo ko mën a détecter yàq ko. Loolu dafa am virus bu nekk dafa am antivirus bu man loolu le. Kaaraange bi boo ko defee liggéey bu nekkoon ci yow toj na nangam sangam nangam sangam nangam sangam. Am na kaaraange yu am doole yooyu le, mais am na liggéey yoo xam ne seen doole fa mu nekk, même boo ko yàqee da nga fay bàyyi ay effet, même bu yàqoo day bàyyi effet. Xam ne kon ñun ñëpp d'accord nañ ci ne garab gu nekk fii ci kër gi sax fi, même buñ ko daggoon dina am màndarga buy wane ne garab a nga fi woon, reen a nga fa woon, pax a nga fa woon, leneen a nga fa woon, leneen a nga fa woon. Am na nag lu mën a ñëw déjjati ko, gas pax, dagg reen yëpp, defaraat ko ba mu jekk, mais nekkul ne dañ naan nangam rek boo ko defee nangam lay def, nangam rek boo ko defee nangam lay def. Liggéey dafa am ñu gën a yomb a jàpp, comme ni nga xam ne xeetu seytaane yeeg yu mel noonu dafa am yu ñu gën a yomb a jàpp. Gis nga nit góor ñi lay gën a waxal ci loolu, Gépp góor goo gis muy faral di summi mbubbam di ko wékkoo, fooñ ko liggéeyee danañ ko jàpp. Fu ko saytaane fekk du ko bàyyi mukk ci àdduna, saytaane du ko bàyyi mukk. Moo góor guy toog ci buntu moo yem, buntu néeg wala buntu kër ci yem, toog ci buntu ba fi nit ñi di romb di jàll, ku fay toog saytaane du la bàyyi mukk, waaye liggéey kenn mënul tee mu di la jàpp. Naka noonu kuy bëtt ci barab, kuy dugg ci kër wala ci néeg di jaar ci ay fenêtre wala ngay tëb mur wala ngay bañ a jaar ci porte, kenn mënul fexe ba ku la liggéey du la jàpp. Góor goo gis muy toog ci cin, muy toog ci gënn wala muy lekk ci cin, mënul fexe ba ku ko liggéey du ko jàpp. Góor goo gis muy sol ay tubéy di taxaw taxaw di sol tubéyam, mënul fexe ba buñ koy liggéey duñ koy jàpp. Góor goo gis muy dagg ay weyam ci gémmiñam di ko lellee ay bëñam, mënul fexe ba liggéey du ko jàpp. Góor guy biddanti encore mënul fexe ba liggéey du ko jàpp. Loolu maa ngi koy wax bu baax a baax a baax. Góor goo gis muy biddanti mënul fexe ba liggéey du ko jàpp. Dafa am waxtu yoo xam ne rëcc ci dafa yomb, am waxtu yoo xam ne rëcc ci yombul. Yooyu nag dañ koy nit bu ñu nekkee ci àdduna bi bëgg a mucc, dañuy def li ñuy tax a mucc. Soo defee nag li ma mën a joxe comme mandarga, nga xam ne comme benn ndimbal peut-être nga xam ne dina tax nit ñi mën a tane ci wàllu liggéey, dina tax nit ñi mën a xaw a mucc tuuti. Solo si bëriwul torop nag, solo si bëriwul trop. Du ma joxe it benn cuuraay, parce que cuuraay dafa am lu muy wootal, dafa am nuñ koy jëfandikoo. Boo xamul nuñ koy jëfandikoo, xamoo barab bi ñu koy jëfandikoo, day mujj gaañ la. Waaye li nga xam ne dinaa ko joxe te ñi nga xam ne ñoo xaw a kii tuuti rek la mën a jëriñ, mooy benn muslaay rek lay doon, doon benn fatiha. Su boobaa fatiha bi boo koy bind da ngay wéet, kenn du fa nekk fa nga koy binde, weñ du ci tong, nga góorgóorlu ba doo wax ak kenn ci jamono yi nga koy bind, du portable ngay, du téléphone ngay wax, du leneen ngay wax. Boo koy bind da ngay ànd ko njàpp. Su ko defee yaa ngi koy bind altine ci yoor yoor nga koy bind. Soo koy bind ni ngay def mooy fatiha, aaya boo bind nga bind wa in yakaadu ba mu jeex, wa in yakaadu alladina kafaru la yazliquunaka bi absaarihim lama samiu dikra wa yaquluuna innahu la majnun wa ma huwa illa dikrun lil alamin. Soo ko bindee ba noppi nga taa ciy teg fa waqaa alxaqu wa batala ma kaanu yaamaluun, daa ciy teg qaala ibnu umma inna alqawma stadafuni wa kaadu yaqtuluunani fala tushmit bi al a'da wala taj'alni ma alqawmi zalimin. Soo ko defee nga daat ciy teg falaqi ak naasi, door a defaat beneen aaya ci fatiha. Aaya boo def loolu ngay dugal, door a def beneen ba noppi nga def ci ñetti fatiha lay doon. Soo noppee nga wut doomu taal boo xam ne dañ koy taal bu ñuy jàngee la, taal bu ñuy jàngee alxuraan, nga wut doom bi boole ko ak moom nga sangoo ko ñetti guddi yu tegaloo. Loolu soo ko defee moom dina oyofal ba yenn yu nga xam ne diisul trop dina. Bu dee ñi nga xam ne nag jànguñu luñ mën a def pour loolu, xanaa nit moom lu mu jàng di jàng di Falaq ak Naas moom nit war na koo mokkal yaakaar naa. Da ngay def soo jullee suba nga def juróom-ñaari Falaq ak juróom-ñaari Naas yi, boo jullee timis nga defaat ko, dina la dimbali lool. Kon su ko defee nag li nga xam ne ci la ñuy tënk, nga xam ne duñ ci sori trop, mooy lu mel ne cat. Cat nag bokk na ci li gën a jafee faj ci mbir yi. Dafay doon loo xam ne da nga koy dindi léegi ci nit, nit ku jug di ñibbi mu jàppaat ko ci yoon wi, parce que nit ki catul boppam sax mën na koo jàpp, nit sax mën na catu boppam. Xam nga olof yi dañuy léeb naan cat dina topp nit ba ci bàmmeel, nit dee ñu ne ñaanal leen ko, mu ne ñu ne jarul ñaanal, moom ñaanal na boppam. Loolu dañ koy faral di wax. Cat bokk na ci li ko nit di xàmmee, mooy li gën a rëy ci effet yu muy def te ñëpp bokkule ko, mooy nit ki lu muy dugg day am njëlbeen mais du am mujj, lu mu topp ci mujj ga mu yàqu. Loolu nag du cat rek moo koy def, liggéeyu waajur wu jigéen da koy def, rab du ko def nag. Loolu yomb nañ lool ci tuumaal rab ci loolu, waaye rab du ko def. Liggéeyu waajur wu jigéen da koy def, waajur wu jigéen woo xam ne dafa sëyee na mu war a sëyee ba doon mag xëy changé, lu ko neex rek la xam, lu ko neex lay def, faaleetul ay borom këram, faaleetul dara.
Parce que xam na ne tas weesu na ko. Loolu dina feeñ ci njabootam ba nga xam ne njabootam lu ñu dugg mu am njëlbeen waaye du am mucc. Waaye loolu nag cat da koy def ci doomu aadama. Bokk na ci li nga xam ne bu cat jàppee nit dana koy yomba def mooy yaakaar ju tas. Lu mu yaakaar mu tas, loolu cat da koy def ci doomu aadama. Bokk na ci li muy def ci doomu aadama ay taab yu bari, taab yu yomba dal doomu aadama wala loxo bu yomba néewi da koy def. Laago it da koy def ci doomu aadama. Jàpp nit teg ko dara ci cër ba laago mën ko jàppee, masalan mën na indil nit baaraam bu néewi, mu amee loxo boo xam ne day mujj ci hôpital, ñu xotti loxo ba defe ko baaraam ba jaare fa banku, dootul tàlli mukk. Loolu cat da koy def ci doomu aadama. Bokk na ci li mu koy def mooy feebar yu bari yoo xam ne day tëë jug du wér mukk. Saa yu demee ba tane bañ ne alhamdulilah mu delluwaat ci lam nekkoon. Bokk na ci loo xam ne xaw na ko nuróole ak liggéey mooy mbiru nit kuy dox ba ñëpp ne alhamdulilah, ñu xëy lépp ne kasar, lépp ne kasar te wàcc bu gaaw. Li muy wute ak liggéey mooy liggéey moom nit ki dina gis effet, xam ne am na lu xew, mais lu ko waral. Kenn nag da dul xam lu xew, moom day jékki-jékki lépp ne kër kër këpp ci kawam, day mel ne melentaan yi ñuy xëpp sawara rek, moom day jékki-jékki rek lépp demandoo. Kooku loolu bokk na ci li ko cat di defee. Bokk na ci li cat di jàppee nit nag mooy lépp lu mu am war koo fonk, lu mu war a fonk da koy doyadal. Bokk na ci li ñuy xamee ne ku cat jàpp la mooy ñëpp dañuy am ci moom yaakaar, mu xëy bett ñëpp changé. Cat dana ko def ci doomu aadama. Mën naa ci joxe benn tegtal boo xam ne nit ñi mën nañ ko fonk di ko def. Du ma ciy sori parce que waxtu bi mi ngi guddi te man tamit sonn naa loolu, wax dëgg Yàlla. Tey dama am journée bu xaw a chargé ci suba ba léegi ne mën na ci ay yitte, waaye yitte bi ma ci mën a joxe mooy ñuy jàpp weer wu jot alxames ji ca njëkk nga wut nenu ginaaru ordinaire, alxames ci guddi nga def ko ci ndox, wut soo duy ko ci ba duy soo ba mu fees, nga bàyyi ci nen bi, daal koy tan jiimal, mooy nga teg ko foo xam ne dara du ko tiim, asamaan si rek moo koy tiim. Buñ julee timis ba noppi nga ko fay teg, balaa jant fenk nga ko fay jële.
Xusnal xitaami rabbana wa salliyan ala nabii wa sallim waqdi bihi xaajata kulli.
Bu la cat jàppee dëgg doo ko mën parce que da ngay biddanti, amul sikk. Bu ko jant fekkee rek yàqu na. Buñ jullee suba balaa jant fenk nga koy jël, xëppoo ndox mi nen bi nga gas ko suul. Boo koy def dana la dimbali weer wu jot benn yoon, cat du la yomba sonal yenn sonal yi. Tekkiwul ne du la jàpp nag, waaye du la yomba sonal yenn sonal yi. Loolu daal mën naa koo tënkandi ci loolu. Ñaan Yàlla lépp lu ñu génnee mu doon njariñ te jariñ ci fa mu jëm. Ñaan ko mu jéggal ñu lépp loo ci xam ne ak rëcc la, tax xam ne suñu yéene rek moo doonoon ñëpp jariñu. Ñuy ñaanal it waa site bii di Mouride Info, Yàlla yëkkati seen mbir ba ay télévision ak ay rajo yu baree bari am ca. Ñaanal ni ñu daan ñaanalee sëñ Muntaxa, Yàlla gën ko fay yàggal te wéral ko. Ñu jaajëfal itam suñu waajur yi, ñaanal leen Yàlla defal leen tawfiix ak mucc ak aaru ak ndimbal, naka noonu suñu sëriñ ak mbokk yi nga xam ne ñi topp ñëpp nag ci bitim réew ci réew mi yëpp rek. In uridu illa al islaha mastata'tu ma tawfiqi illa billah. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Allahumma ya muhyiya rufat wa ya dafi al afat wa ya waqiya al mukhafat wa ya karim al mukafat wa ya ma'il al ufat wa ya waliya al afwi wal mu'afat. Salli ala sayyidina Muhammadin xaatimi anbiyaika wa muballighi anbaika wa ala masabihi usratihi wa mafatihi nusratihi wa a'idna min nazaqati shayatin wa nazawati salatin wa i'anati al-baghin wa mu'adati taghin wa mu'adati al-adin wa udwani al-mu'adin wa ghalabi al-ghalibin wa salabi as-salibin wa hiyali al-muhtalin wa ghiyali al-muhtalin wa ajirna allahumma min jawri mujawirin wa mujawiri jairin wa kuf anna akfa ad-daimin wa akhrijna min dhulumati dhalimin wa adkhilna bi rahmatika fi ibadika as-salihin. Allahumma hutna fi turbatina wa ghurbatina wa ghaybatina wa awbatina wa naj'atina wa raj'atina wa tasarrufina wa munsarafina wa taqallubina wa munqalabina. Waxfadna fi nafsina wa nafaisina wa irdina wa aradna wa mudadna wa adadna wa saknina wa maskanina wa hawlina wa xaalina wa maalina wa ma'alina wa la tulxiq bina taghyiran wa la tusallit alayna mughiran waj'al lana min ladunka sultanan nasira. Allahumma arsusna bi aynika wa awnik wa axsusna bi amnika wa mannik wa tawallana bi ixtiyaarika wa xayrik wa la takilna ila kilaati gayrik wa hab lana aafiyatan gayra aafiya warzuqna rafahiyatan gayra waahiya wakfina maxaashiya lawa waknuna bi xawaashi ala wala tusdir bina asrara innaka samiu du'a. Allahumma ya badi'a samawati wal ardi ya zal jalali wal ikram ya sarikha al mustasrikhin wa ya ghiyas al mustaghithin wa ya mujibu da'wata al muttarin wa ya ilaha al alamin. Minka atlubu xaajati wa anta a'lamu biha faqdiha bi hawlika wa quwwatika ya zal jalali wal ikram. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima.
Waltuf bina wa qawwina wa kun lana wa hab lana xusna alxitaami rabbana. Wa salliyan ala nabi wa sallimi waqdi bihi xaajata kulli muslimi. Subhaana rabbi rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.